Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Ñu nuyu leen, jaajëfal leen, mbokku internet yi safo di seetaan Vision Média. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci safo beeg bàyyi xel bi. Ndeye Khady Ndiaye Sweet Beauté, ñëpp ràññee nañ ko lool. Moom Ndeye Khady Ndiaye nag, jamono ji daal ñu ngi xamal ne daal di tawat tawat ju méttee métti. Loolu nag borom këram moo ñu ko daal di xamal. Jamono bii daal moom, jamono ji daal nay jaaxle lool, di wax ne rek dafa nekk ci diggante dund ak dee. Moom Ndeye Khady Ndiaye mi nag, ginnaaw diggante Ousmane Sonko Adji Sarr, li nga xam daal na ci dox ak coow liñ ci jot a dégg ak moom, siiw gi mu ci daal di siiw, moom Ndeye Khady Ndiaye nag, loolee borom Sweet Beauté, loole nag waral na jamono ji daal jëkkëram ji nag di xamle ne li xewoon ci diggante Ousmane Sonko Adji Sarr, ëmbam boobee daal, pression boobee bi nekkoon ci diggante Ousmane Sonko Adji Sarr daal, wax yooyu rek moo ko daal di jàpp ba léegi. Moom Ndeye Khady Ndiaye mi daal di wax ne rek dafay toog ba mu yàgg bët yi di xonq, di génne deret ak yu ni mel. Jamono ji daal mi ngi wax ne rek daal nañ koy yóbbu ci benn l'hôpital ngir rek rawale bakkanam, ñu koy càmbar wér-gu-yaram. Jamono ji daal nay taggatémbe lool. Mu wax ne rek daal jamono ji ci diggante dund ak dee la daal di nekk. Moom Ndeye Khady Ndiaye di wax ne rek daal li fi xewoon ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, lu ni mel daal ba tey moo ko daal di jàpp. Première ëmbam bu njëkk, lu ni mel nag, pression boobee daal moo ko daal di jàpp ba léegi nii. Mu mel rek kon jamono ji daal moo xam ne moo di dafa daal di feebar feebar bu métti métti ba rek daal nañ koy rawale ca l'hôpital jamono ji nag urgence ngir rek mën a saytu wérgu yaramam. Moom Ndeye Khady Ndiaye bu Sweet Beauté bi fi woon, ñëpp ràññee ko lool. Ñu koy ñaanal wér, Yàlla fëgg boppam ba mu delluwaat ca ab liggéeyam, moom Ndeye Khady Ndiaye mile. Ñu jàll ba tey wax ci leneen. Ca diwaanu Tiwaawan la ñuy dem, fekk fa ña nga xam rek ñoo fa daal di dëkke. Ni ki démb rek la ñu daal di teg loxo benn borom ñaari tur, comme ni ngeen ko gisee ci image bi. Mu nekk nag koo xam ne daal nañu ko piégé ba jàpp ko, dafa nekk lu yomb lool. Moom waajoo ji nag, ni ki démb rek la ñu ko daal di teg loxo ca diwaanu Tiwaawan. Mu nekk nag loo xam ne ña fa dëkkee jamono jooje nag ña ngi ko doon xaw a sonal sax ci teg loxo ganu ko teg loxo. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji lu doy waar la, comme ni leen ko waxee rek, saa bu nekk ñuy nemmeeku ay mbir yu doy waar, maanaam daal mbirum borom ñaari tur mel daal ñoom jamono ji rek nëbbatu wuñu, laqatu wuñu ca la nga xam ne ña ngi koy def ci réew mi. Loole nag nekk loo xam ne jamono ji daal nay jaaxal Sénégal yu bëree bëri ci rek borom ñaari tur yi daal ñoom jamono ji niñ amee audacieux ak li nga xam ne rek moo di maanaam sañ-sañ di génn di fësal seen bopp. Mu nekk daal loo xam ne jamono ji lu doy waar la, laqatu wuñu, nëbbatuwuñ. Loole nag waral na ñu bari ci Sénégal yi di ñaax ci état bu Sénégal ak nu mu gën a gaawee rek ñu criminaliser lu ni mel, ndax kat ni fi mel daal nay doy waar lool. Ni ki démb rek la ñu ko nemmeeku ca diwaanu Tivaouane, mu di rek borom ñaari tur yi nga xam ne jamono ji daal nay lëmb réew mi ak feebar bii di VIH sida bi mu daal di àndal, tax ñu bari ci Sénégal yi di tiit, di jaaxle ci mbir mu ni mel. Du ñàkk des na ci dikkaat. Jaa ngeen jëf.